أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu nim nu maye ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm. Yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam, nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ñu toll ba tey ci awalu ma yajibu alal mukallafi. Tey ñuy jëlaat ci yooyu benn tomb bi nga xam ne tamit araam na ci mukallaf, warul ci moom, jaaduwul. Mooy wal aklu bi shafaati aw bi diin, di lekk alalu nit ñi te tegoo ko ci lenn lu dul dinaa leen rammu ëllëg yowmal qiyaam, wala man maay seen njiit ci diine, dangeen ma war a jox, wala ngay jël alalu nit ñi ci ger, nga dox diggante nit ñi ak Yàlla, wala diggante nit ñi ak nit ñi. Balaa ngay yegsi ci moom, ci man ngay yegsi ba pare, te man balaa ma la koy wan foog nga jox ma dara, wala këyit gi balaa ma la koy lijjantil foog nga teg sama loxo dara, wala def leen lu leen neex rek, su ngeen ma joxee alal ëllëg yowmal qiyaam dinaa taxaw ci kanamu Yàlla dugal leen aljanna. Loolu mooy al aklu bi shafaa aw bi diin. Wala nekk njiitu diine rek, doo jàngale diine, doo yar, doo wàññi, te foo toll di laaj ñu lay jox, ngay tabax say kër, di takk ay soxna, di jënd ay oto, ay hectare, di dugg ci géej gi, jënd wetu géej, di tiitaroo loolu, ngandal garaambubu parce que nangam laa sant, diw mooy sama baay rek. Ñaar yooyu nag lépp araam ci shariatul islam. Di lekk alalu nit ñi, di leen dig ramu bi shafaa, mun na nekk ci àdduna, mun na nekk ci àllaaxira, bum ci mën a doon, boo defee loolu sa digganteeg jaamu Yàlla yi, loolu araam na. Alal ja ngay lekk safara la, alal ja ngay lekk neen la sa digganteeg nit ñi, te Yàlla waxoon na ko, bu leen lekk seen alal seen diggante ci caaxaan, wala taakulu amwaalakum bil baatil, bu leen lekk seen alal yi ci neen. Te tey feebar boobu, doomu ndey yi, mbokk jullit yi, ñun ñëpp ñi dëkk réew mi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, teg nañ ci bët ay nit ñoo xam ne dañuy dundee diine, waaye dund lu ñu diine. Waaye nag dañuy dundee diine ji te dund luñu ko. Diine dañ koy dundal, dañ koy jàngale, dañuy woote jëme ci, dañ ci yar nit ñi, dañ leen ci tàggat, dañ leen ci nàmpetal. Diine dañ ciy sonn. Jullit bi dafa war a tukki ndax diine, sonn ndax diine, joxe ci alalam, tur ci deretam, woote jëme ci. Waaye njiitu diine yoo xam ne duñu toog, kenn du leen fekk, duñu fekki kenn, ñoom dong ñooy toog ñu leen di fekk si. Duñu jàngale, doo ci fekk kenn di jàngale benn téere wala muy benn xadis, doo ci fekk kenn ci ñoom muy jàngale alquran. Kooku du njiitu diine. Njiitu diine mooy kuy jàngale diine, kuy woo nit ñi jëmaleen ci diine, ku leen di yar, ku leen di wàññi, ku leen di wammat, ku leen di tàggat jëme leen ci borom bi tabaraka wa taala. Kooku la ñuy wax njiitu diine. Waaye li ñu gis tey ci sunu jamono di ko dund mooy ay nit yuy dundee diine te dund lu nu diine. Sallallahu alayhi wa sallam waxoon na, al ulama warasatul anbiya, boroom xam-xam yi day ñoo donn yonent yi, boroom xam-xam yi ñoo donn yonent yi.
Al ulama warasatul anbiya. Yonent bi ne maalam yu xaalitu sultaan wa yu daaxilu dunya, fekk bëgguñu nguur, jaxasowuñu nguur, bëgguñu àdduna. Fekk jaxasowuñu nguur, ñoom boroom xam-xam yooyu bëgguñu àdduna. Sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ñu jaxasoo nguur bëgg àdduna, faqad xaanu rusulu jamian, wër nañ yonent, war nañ yonent yëpp. Mu ne fahzaruhum, na ngeen leen moytu. Cheikh Ahmad Bamba mi ngi wax ci téeram boobu tudd Fathul Manaan, nee na weñ ci kaw àll ba, weñ ci kaw demu àll ba moo gën boroom xam-xam ci buntu kër buur. Weñ ci kaw dem àll ba moo gën boroom xam-xam bu taxaw ci buntu kër buur. Kon tey ci li ñuy dund di ko gis mooy al aklu bi shafaa, lekk ngir ràmmu, aw bi diini wala ci diini. Di lekk alalu nit ñi tegoo ko fenn lu dul diine. Yow yaay diw, diw mooy sa baay, palaas sàngam nga dëkk, am nga droit lekk ko. Bu ko gaa yi indiwul sax nga dugg sa oto jëli ko, wala nga dugg ci avion jëli ko fal force. Nga ñëw ñu dajale leen fal force, da nga ko yóbbu. Loolu du diine. Sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla yónni woon, waaye moom jàngalewul woon loolu. Jàngalewul woon ne day lekk alalu nit ñi ci ràmmu, wala muy lekk alalu nit ñi ndax diine. Yàlla sax dana ittabi'u man laa yasalukum ajran wa hum muhtadun, topp leen ñi nga xam ne duñ leen laaj fay te dañoo jub. Sooy topp da ngay topp koo xam ne topp gi nga ko topp du la ci laaj fay, waaye ba pare du jub. Loolu la Yàlla wax. Amul benn yonent bu Yàlla yónni woon mu naan nit ñi jox leen ma, waaw, ndax maay diw, jox leen ma ndax man la Yàlla yónni, jox leen ma ndax, jox leen ma ndax, jox leen ma ndax. Amul fenn ci yonent yi ku Yàlla yónni woon wala man maay jàngale diine ji, maa koy leeral, kon da ngeen maa war a jox. Déedéet. Waaw, léeg-léeg nga dégg benn waaye bu ne jàkka sàngam maa fa doon tafsir, bañ ma noppee jox laa ca pare. Conférence sàngam maa koy def, balaa ba koy def da ngeen may fay temps nangam, ngeen may jox nangam, kërti kërti, su ngeen ma ko deful damay dagg heure bi. Allahu akbar. Sunu jamono bi tey kenn xamul lu muy nuru, kenn xamul lan lañ defatuñu dara ngir Yàlla, boole ci di nax jaami Yàlla yi, di lekk seeni alal ak di leen nax ak di leen noggatu ba pare tudde ko diine. Ñuy dajale di la jox di la yóbbul, dugg ci ay kaar di yuuxu, doo leen xamal faatiha lu muy tekki. At bu nekk ñu dajaloo ñëw jox la ñibbi, tàllal leen loxo yi, seen aajo faju na, yéen kay ëllëg yowmal xiyaam, yéen kay, yéen kay mbooloo mi kay, kër gi ku fi dugg ku mu ñaanal rek dina xaata rek. Ñu laaj nit ñi nañ ragal Yàlla. Sallallahu alayhi wa sallam jàngalewul woon tey nii nit ñi di def. Moom ba ko mbooloo mi wëree da leen jàngaloon. Abu Hurayra radiyallahu taala anhu mokkaloon na 5374 hadis, yonent bi ko jàngal. Yaay Aïcha soxnaam su baax sa mokkaloon na 2210 hadis, yonent bee ko jàngal. Mboolem saxaaba yi tey bu ñu mënee jot ci hadis yi ñooma, tey alquran bi bu mënee nekk ñooma, ñoo ko mokkal bind ko ba ñun ñu jot ci. Kon diine Yàlla bi diine bu ñuy jàngal nit ñi la, diine bu ñu leen war a yar, diine bu ñu leen war a woo, waaye warul nekk naxukaay di nax nit ñi, di lekk seen alal, di leen di dig àllaaxira. Waaw, di leen dig àllaaxira. Àllaaxira moom kenn mënu fa dara, ñun ñëpp ñoo fa yem ci kanamu Yàlla. Ku fa mën dara daal ak ku fa am dara mooy ku jaamu Yàlla, ku ragal Yàlla. Képp ku jaamul Yàlla ëllëg àllaaxira doo fa am dara. Yàlla loolu la wax: yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma izin lillah. Yawma yaqumu ruux wal malaikatu saffa laa yatakallamuun. Yàlla nee na keroog yawmal qiyaam kenn du wax, kenn du wax dul ku Yàlla ne waxal. Kon nag dafa jot ñu delloo si jaami Yàlla yi ci Yàlla, wan leen Yàlla, bàyyi noggatu gi ñu leen di noggatu, bàyyi nax gi ñu leen di nax. Déggoon naa benn kilifa diine ne waaw, soo gisee taalibe yi bu ñu ñëwee fii mbirum àdduna rek lañ ñuy wax, àllaaxira foofu dañ ko lijjanti ba pare.
Ma ne àllaaxira kenn lijjantu fa dara, ndax kenn demagu fa. Xanaa bala ngay lijjanti fenn dara nga dem fa. Àllaaxira kenn demagu fa, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ñiy dund ci àdduna ñu ngi dund àdduna, ñeneen ñaa ngi barzaq di ñu xaar. Yal nañu Yàlla woon dëgg mu wërsëgal ñu topp ko, yal nañu Yàlla woon neen mu wërsëgal ñu sori ko. Asalaamualeykum wa rahmatullahi.